Spécial Woudé Ba. Kan mooy Woudé Ba? Muy élève bu jigéen bi nga xamante ni dafa am doom ci veille examen baccalauréat, sunu borom jàppale ko mu dem defi examen bi, daal di décrocher li nga xamante ne moom mooy baccam. Woudé Ba la ñuy dem seeti ca Maka Coulibantang, ànd ak équipe bu Weli TV Sénégal yëpp doon ko xaar. Spécial émission wax ma fële ca Maka Coulibantang, à 80 kilomètres de Tambacounda commune, ànd seeg Woudé Ba.
Man maay Woudé Ba. Waaw, dama doon jàng, en fait dama nekkoon en état bu ma doon jàng ci durant année scolaire bi yëpp. Waaw, bu ma doon dem defi examen, dama nekkoon ci sama weer bi. Waaw, bu ma defee premier tour bi, ma jàll deuxième tour. Depuis jeudi ba samedi bi la ñu waroon a def épreuve deuxième tour yi, mais depuis jeudi sama biir bi mu ngi doon métti. Ma woo sama jëkkër di ko wax, mu may naan mais da ngay muñ rek, léegi mu jàll. Mais affaire bi da doon continuer di métti rek. Vendredi bi après ma dem hôpital. Waaw, après ñu transféré ma, ñu ne faaw ñu ma dem Tamba, ñu transféré ma hôpital Tamba CM. Waaw, ci laa accouché ay 1 heure du matin yooyu. Waaw, 6 heures du matin ma jógee Tamba ñibbi si Koussanar, continuer sama examen bi.
Côté boobu dinañ si ñëw léegi léegi ñu gën see suux, waaye laataa loolu, Woudé Ba fan la jàngee ak fan la dëkk, ndax doomu Maka Coulibantang?
Waaw, man doomu Maka Coulibantang la. Waaw, man Maka fii lay jàngee. Waaw, Koussanar laa doon jàng. Après fii bu mu amee lycée, après ma transféré wu fii di jàng fii.
Sa élémentaire fii nga ko defee wala Koussanar?
Fii laa defee sama élémentaire.
Après nga dem moyen.
Après si laa dem Koussanar.
Koussanar nga dem kon.
Woon defee fa première. Waaw.
Après terminal bi nga delluwaat fii Maka.
Waaw.
Woudé Ba, ci wàllu ay parents am, ana sa papa, ana sa yaay?
Sama yaay moom muy dund, moom muy day jaay. Waaw, sama papa moom dafa gaañu. Waaw.
Sa yaay day jaay, lu muy jaay?
Ay légumes lay jaay.
Ay légumes lay jaay.
Waaw.
Léegi léegi nga jàng ba wàcc ñëw jàppale ko si njaay mi.
Waaw, damay jàng ba pare ñibbisi di ko jàppale. Waaw.
Ok, est-ce que mën nañ xam kañ nga am borom kër?
2018 laa amee jëkkër.
2018.
Waaw, bu année bu ma doon def première. Waaw, si laa am jëkkër.
Boobu ba léegi ngeen nekkee ñaar.
Waaw, boobu ba léegi ñu ngi nekk ñun ñaar. Waaw.
Lii mooy seen premier doom.
Waaw, bi mooy suñu premier doom, mais mu ngi may soutenir sama jàng bi. Waaw.
Moom góor la wala jigéen doom bi?
Moom góor la.
Ah, doom bu góor la.
Waaw.
Macha Allah, def ngeen ngénte bi, tudd bi ba pare, nu ngeen ko tuddee?
Moom papam la ko tuddee.
Ah, papa tur bi naka la?
Adama Dansokho.
Adama Dansokho, macha Allah, yàlla na sunu borom defal ko barke, gudd fan ak wér, ba mu mën a jëriñ si ay waajuram. Mi ngi noonu donc, yéen mbokki téléspectateurs yi, Woudé Ba moom la ñu dalal tey, muy élève bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee un peu partout ci toile bi. Mu dëkk fii ci Maka Coulibantang. Ci wàllu jaar-jaaram, dégg ngeen li mu ci wax. Alors Woudé, ñu ñëwaat un peu ci événement bi. Tey ñëpp a ngi coow, ñu bëri ngi joxe version bu nekk, waaye defe naa nettali ci gémminu borom la dàkkee. Woudé, ca tàmbali ba, est-ce que jàppoon nga ne bi ngay def bac, xëy na ci biir bac bi yu mel nii mën na la ci fekk?
Waaw, ndax xamoon naa ni ci sama mois laa nekk. Waaw, xamoon naa ni lii moom balaa ma pare examen mun naa am sama accouché, ndax man résultat yi bu ñu ko yéexee jox sax dama doon naan est-ce que man duma accouché sax avant ñoo pare examen. Waaw, bi ñu joxee tamit lii bi et puis lii première lii bu ñu joxee ma jàll deuxième tour, ma ne man mbaa balaa deuxième tour bi sax duma am doom. Waaw.
Laataa loolu, si cursus bi, Woudé, yaa ngi nekk jigéenu lor, yaa ngi jàng di def terminal. Xam ne jigéen bu nga xamante ne dafa war na lor, métit bi nga xam ne moom lay àndal ak jafe-jafe beeg lépp nga mooñaale ko, malgré tout ngay dem di jàng di ñëwaat. Noo dundee weer yooyu yëpp?
Waaw, année scolaire bi moom métti woon na. Waaw, ndax jigéen bu ëmb moom ñëpp xam nañ ni à chaque fois ay feebar yu ndaw la. Waaw, mais Yàlla dimbale nañu ba ñu lii.
Doon nga toog ay jours yu bëri doo dem école?
Waaw, doog naa toog ay une semaine parfois duma dem école sax. Waaw, ndax dama lii woon sax, demoon sax hôpital ba ñun ne ma sax man sax waratuma dem école. Waaw, ndax sama biir bi fu mu toll nii damaa war a toog sax.
Waaw, ndax sama tànk yi da doon néewi. Su ma demee école toog 8 heures ba 14 heures ni, sama tànk yi da doon néewi.
Léegi nag après ngay góorgóorlu de ba période bac ñëw. Déjà premier tour bi, laataa ñu dem ci deuxième tour bi, premier tour bi noo ko dundee woon, noo gisee woon épreuve yi ak yooyu?
Waaw, premier tour bi métti woon na, ndax ak taw bi tamit dañ doon dem si suuf taw bi, affaire bi da doon taw, noonu lañ génnee si taw yi dem école. Affaire bi moom métti woon na lool, waaw, mais Yàlla moo ñu dimbale rek.
Nga def premier tour, ñu ne jàll nga deuxième tour.
Waaw, ñu ne jàll naa.
Bi ko yëgee, amoon mbetteel wala jàppoon nga ne yow premier tour nga waroon jàll, wala yaakaaroo woon ci bac?
Non, yaakaaroon naa si sax, mais dama yaakaaroon ni ci premier tour bi laa doon amee, waaw.
Waaw, bi ñu la nee deuxième tour bi nga war a dem defiwaat deuxième tour, ci la mbir mi xewee. Expliqué ñu naka la xewee ak fan la la fekkoon ak lan moo ci xew.
Waaw, affaire bi bu mu amee ba ma dem deuxième tour ba pare, léegi dama doon woote à chaque instant, dinaa sama jëkkër: "Ah, man de deuxième tour laa dem, waaye balaa deuxième tour bi sax xaw ma ba xam dama am doom." Waaw, moom tamit mooy naan amun naa nekk sax di ngeen def deuxième tour bi ba pare nga doog a am doom. Waaw, sama biir bi nag di métti depuis jeudi bi si guddi gi. Après vendredi bi tamit affaire bi continuer di métti rek. Léegi man ak sama tuteur bi ñu ànd dem hôpital. Bi ñu demee nag hôpital, ñu ne faaw ma dem fee Tamba. Si laa woo sama jëkkër, man ko ñëw nañ hôpital, dañu ne matu la, mais faaw ñu dem ba Tamba.
Fekk boobu deuxième tour bi ñaata jour moo ci desoon?
Fekk lendemain bi lañ war a def.
Yow ci veille bi, bu ñu nee suba la deuxième tour, ci guddi gi la loolu dal.
Waaw, si guddi gi la ma dal. Waaw, après si lañ ne Tamba la ñuy dem. Après si laa woo sama jëkkër bi mu ñëw.
Kon boobu da ngaa demoon ci poste de santé bi wala ci district bi, ñu ne lay jàllale Tamba.
Waaw, fekk ñu ngi si poste de santé Koussanar bi. Après si lañ ne faaw ñu jàllale ñu Tamba. Après ma woo sama jëkkër bi, moom mu jël moto mu ñëw foofu, ñu évacuer ma Tamba. Waaw, si laa amee foofu ay doom ay 1 heure yooyu.
Ay 1 heure du matin.
Waaw, après sama jëkkër tamit waxtaan ak médecin yi, bu dee dara méttiwu ma kay, mën nañ maa bàyyi man ma dem continuer sama épreuve yi.
Ci wàllu am doom bi tamit, gis nañ ne tamit c'est la première fois aussi mu nekk sa taaw. Loolu tamit ñu jàllale la poste de santé, yóbbu la hôpital régional bu Tambacounda. Trajet boobu ak métit bi noo ko dundee? Te donte sax dégg naa ne sax yaa ngi doon xalaat tamit sa bac bi, parce que am na ko wax nettali mu wax ma ko. Noo dundee trajectoire boobu?
Waaw, métti woon na de, ndax ñëpp xam nañ ne kay matu moom nu mu méttiwee. Waaw, bu ma doon dem, waaw, yaakaaruma noonu sax dinaa doon am doom si guddi googu noonu sax. Waaw, kon Yàlla da def na am naa doom, dara méttiwu ma. Waaw, après si laa ñaan ba xam mun nañ maa bàyyi kay man ñibbi continuer sama épreuve. Si la sama jëkkër dem waxtaan ak infirmier yi ba ñu d'accord. Après ñu bàyyi ma ay 6 heures du matin yooyu ma quitté Tamba ñëw Koussanar.
Yéen a ngi déglu seen émission spéciale bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel, Woude Ba lañ ci àndal ci Gcom TV ak Weli TV. Dégg ngeen ko, li nga xamante ne moom la histoire bi demee. Waaye Woude, jóge nga fa, am nga doom 1 heure du matin, nga ne da nga bëgg a ñëwaat def li nga xamante ne moom mooy deuxième tour, ndax ci veille bi nga am doom. Ban heure nga quitté foofu ca Tambacounda ci hôpital régional bi pour ñëwaat Koussanar?
Waaw, 6 heures du matin lañ fa quitté. Waaw, ay 7 heures et demi yooyu noonu fekk egg nañ Koussanar.
Bac bi 8 heures la waroon commencé.
7 heures et demi la waroon a commencé. Waaw, après si laa dem. Bu ma demee sax fekk naa ñu gars yi commencé. Après bu ma demee si laa jaar fee si président jury bi, ñu jox ma épreuve yi ma dem def.
Laaj na la moo taxoon nga taal rek yooyu?
Waaw, laaj nañ ma. Après sama jëkkër expliqué leen, waaw.
Naa ñoom ñuy jommi de.
Dinañ jommi moos.
Bi nga demee di def bac aussi, est-ce que amoon nga confiance que ne dina jàll ginnaaw li nga xamante ne xew na ci ginnaaw, parce que amoon benn temps pour réviser? Est-ce que deuxième tour bi amoon nga ci yaakaar?
Si, amoon naa si yaakaar, ndax bu ma amee doom ba pare dama yoroon sama téléphone bi di réviser waale en même temps.
Waaw, bi nga amee doom ci guddi gi da nga yaa ngi doon réviser waale.
Maa ngi doon réviser waale en même temps.
Métit beeg sa doom beeg, xalaatoo ci yooyu?
Waaw, maa ngi doon xalaat sama doom bi, mais maa ngi doon xalaat tamit sama bac bi. Waaw, xam nga nga jàng 9 mois ba pare, waaw, benn jour rek tamit xam nga ñu ne amoo wala ay yooyu noonu tamit, sa morom yëpp tamit nga gis ñuy am, xam nga yow tamit say waa kër, say parents ñëpp ñu ngi xaar yow tamit nga réussir. Waaw, bugguma woon bàyyi benn yoon.
Alors bi nga defee, ñu nodd la, ñu ne Woude Ba génn nga donc deuxième tour, am nga li nga xamante ne moom mooy sa bac, lan moo nekkoon sa réaction?
Waaw, sama jëkkër moo gis message bi, ndax man numéro am laa joxe. Xam nga dañoo laajte woon ay numéro. Waaw, si la ñu envoyé SMS bi sama jëkkër, mu ñëw fekk maa ngi tëdd ma ak sama doom, mu ne ma seen résultat yi de génn na. Après mu ne ma am nga sa bac. Waaw, ma kontaan nag.
Boobu loo njëkk a xalaat bi la waxee ne am nga sa bac?
Foofu kay dama doon sant Yàlla rek, waaw.
Ginnaaw loolu, parce que loolu prouesse la, maanaam jàllale la, Sénégal yëpp doon ko waxtaanee. Lan la la def ngay toog di gis sa bopp ci TikTok bi ak ci Instagram yeeg ci Facebook yeeg, ku nekk di wax Woude Ba donte sax xamuñu la?
Ma affaire bi man sax daf maa bett sax, nit ñi ñëpp niñ ko yëgee nii, affaire bi daf maa bett.
Information bi daa gaaw a yegg daal.
Waaw, daa gaaw a yegg.
Ci Maka Koulibantang, ñëpp xam nañ ni Maka bëri na ay autorité. Est-ce que ñoom ci autorité yooyu noonu am na ñenn ñu dox seen tànk ñëw seet si la, wala ñu la woo, wala ñu la indil ay ndimbal?
Déedéet, Makka fii moom benn autorité wu ma, à part Bilali Ba moom kenn woowu ma si.
Bilali Ba daf la woo, daf la indil ndimbal wala?
Déedéet, daf maa woo rek dama félicité, waaw.
Municipalité bi, ñu nekk ci mairie bi, amu ku la woo wala ku la seet?
Ñooñu kenn woo ma, kenn seet si ma, waaw.
Lan moo waral loolu si sa yaakaar? Parce que lu mel ni bu daan am ñu koy waxtaanee fépp ci Sénégal, au moins autorités yi ci dëkk bi dinañ ci teg loxo, am nu ñu def pour mën a wane solidarité ci ki nga xamante ne loolu moom la dal.
Xëy na ñoom lii du seen préoccupation. Bu doon loolu la kay, xam na information bi, yaakaar naa ne ñëpp yëg nañ lii moom, waaw.
Daal boo doon lancé tey benn appel par rapport ak surtout ñoom autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii Màkka, loolu leen wax?
Ñoom mën nañ ñu dimbale. Ñoom xam nañ ne kay information bi kay réew mi presque ñëpp yëg nañ lii, waaw. Bu doon ñeneen la, au moins woo nañ ma wala indil ma au moins dara, waaw, mais defuñu loolu.
Woude, ci sa wàllu avenir, lan lañu mën a xaar ci Woude Ba? Woude dafa bëgg a def formation wala dafa bëgg a continuer ay jàngam wala?
Waaw, man moom bu dee jàppale nañ ma kay, mun naa def ay formation wala continuer sama jàng. Fu mu amee daal luñ may jàppalee daal, bëgg nañ.
Daal yaa ngi xaar ku la ku pare pour jàppale la ngir sa avenir mën a gën a baax.
Waaw.
Ci sa wàllu ak sa jëkkër, sa borom kër, parce que wax nga ko sànq, ne nga am na jàppale yu bëri yu mu la jàppale, surtout ne la ci époque bi nga xamante ne passé nga ko tey, ban seede nga mën a am ci moom?
Sama jëkkër moom, lu ma koy seedeel lu baax rek laa koy seedeel, ndax bi ma takkee 2018 ba tey maa ngi continuer di jàng. Bu doon ñeneen la, mënoon nañ naan naa bàyyi jàng.
Surtout fii Màkk fii sax gis nañ ne ñu bëri dañuy bàyyi jàng ginnaaw bi ñu amee jëkkër.
Waaw, te moom nag musuma ne sa bàyyil jàng, daf may ne toujours di jàngal. Xay bu ma ëmbee nii, daf may encouragé, di ma naan demal école. Xay su ma ne tey sama yaram bi mu ngi may metti, daf may ne góorgóorlu rek nga dem. Waaw, moom kay maa ngi koy sant di ko gërëm, waaw.
Sa yaay itamit bi mu yegee coow li yëpp, coow li bëri, Woude Ba turam wër àdduna bi, lu mu la wax?
Waaw, moom daal dafa kontaan rek, di ma naan dangay gën a góorgóorlu rek nga jàng, xam nga. Te moom man instant bi man kese la yor kuy jàng, ndax ñun ñeent lañ, ñeenti doom rek la am, te man benn rakk bu góor lañ am, waaw, te kooku mooy taaw bu góor bu mag suñu kër, waaw.
Sa rakk moom moo fay góor.
Waaw, moom mooy fay góor, waaw, te moom sa daa bàyyi école, waaw.
Ndeysaan, image bu fort la. Dégg ngeen ko, ah, parce que nee na papa dafa génn àdduna, yaayam la fi nekkal, te benn doom bu góor la yaayam am muy rakkam. Donc ñoom ñii ñoom ñoo fa nekk, te yaayam aussi mi ngi jaay ay légumes ci mbedd bi. Donc mu nekk situation boo xamante ne situation bu difficile la. Interpellé aussi encore une fois autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk, donc mën koo jàppale. Nee na moom bu amee formation bu baax, ku ko jàppalee dina jël, bu amee itamit ku ko jàppale mu continuer jàngam itamit dina jël. Bébé moo nekk nii.
Waaw, bébé bi moo nekk.
Daa mel ne moo dàq papam de. D'accord nga lool?
Déedéet, moom tamit rafet na de.
Sot waaye déedéet, bu la wax loolu waaye. Aja Woude, lan ngay wax xale yu jigéen ñi tey? Parce que gis nañ ne léegi ci wàllum jàng yeeg examen yeeg ñoom seen tricherie bi bëri na fi torop. Yow mënoon nga def li ni mel, nga nekk ci situation yónni keneen mu defal la comme na ko ñenn ñi defee, mais defoo ko, nga góorgóorlu, gëm sa bopp, dem def nga am sa bac ginnaaw li xew nii yëpp. Ban conseil ngay jox élèves yi nga xamante ne tey dégg nañ leen ci ay jéeya, wala aussi ñu jël aussi tamit mbirum tricherie?
Waaw, loolu moom du lu baax, ndax yow examen bi boo ko defee, boo ko buñ la ko defalee, boo ko amee, yow sa bopp di nga xam ne lii mérito woo ko, ndax du yow yaa ko def. Waaw, boo defalee sa bopp, gëm nga sa bopp kay, yaa ngi jàng, ah, sa parents yow lañ dugal, yaa ngi dem école chaque jour, ah, waroon ngaa mun a defar sa bopp, yaakaar naa, waaw.
Mi ngi noonu donc Woudé Ba, dañuy dem seeti jëkkër ji laataa ñu ko delloo kàddu gi mu tàggatoo. Moom Woudé Ba, dañuy seeti jëkkëram bi nga xamante ne wax na ko léegi, moom moo ko accompagner ci période bi nga xamante ne moom la nekk depuis 2018 ba léegi. Suñu borom def tey jii mu am doom ci veillu bac, moom itam mu ñëwaat daal di amaat li nga xamante ne moom mooy bac bi, lépp rek ci kaw njàppale ki nga xamante ne moom mooy borom këram. Ñi dem xool borom këram ban seede lay jox ki nga xamante ne moom mooy Woudé Ba. Voilà, ñu ngi fii ak ki nga xamante ne moom mooy borom kër Woudé Ba. Donc sëñ bi, ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay.
Est-ce que mën na bàyyi nga présenté wax ñu yaay kan?
Bon, man maay El Hadj Dansokho, maa ngi fii Maka Koulibantang, fii laa dëkk, waaw.
Yaay borom kër Woudé Ba.
Waaw, man maay borom kër Woudé Ba.
Depuis 2018 nga def ko soxna.
Waaw.
Tey ban seede nga doon am ci moom?
Woudé, seede xanaa li ma koy seede mooy, bon, dama gis ne dafa am volonté ak courage si lu muy def li mooy si jàng ji. Bon, si kaw loolu, man bi ma ko tàkkee ba tey, man tamit damay dolli di ko si encourager, di ko si jàppale pour nu muy gën a réussir si jàngam.
Gis nga li nga xamante ne xew na fi fan yi ñu génn tey, turu Woudé Ba dem fépp ci àdduna bi ginnaaw bi mu donc amee doom ci veille bac bi, dem defi bac aussi, Yàlla def mu am ci kaw sa jàppale yow mii. Est-ce que mun nga ñëwaat tuuti ci histoire boobule, te yow aussi tamit lan moo tax nga encouragé ko ci loolu, te xam na ne metti na, mais teewul yow tamit nga gëm ko?
Waaw, loolu dëgg la. Bon, vraiment métti woon na trop si côté am, surtout xam nga rek jigéen ju biir di jàng durant année scolaire bi yëpp. Bon, nga toll si sa weer tamit ngay dem defi épreuve, ngay dem defi bac, te du fi nga dëkk nga koy defee, da ngay dem à 35 kilomètres beneen centre dem defee ko foofu, te fi nga koy defee du sa dëkk, sa yaay nekku fa, sa benn parent newu fa. Bon, nga dem defee ko kër jàmbur nga koy defee ak état bi nga toll, vraiment loolu jaaxaloon na ma si trop, inquiété.
Maanaam fu mu dëkk ak fi mu doon defee bac, c'est à 35 kilomètres.
C'est à 35 kilomètres.
État bi mu toll demoon na ko.
Ak état bu mu toll, parce que moom ñun ñu ngi dëkk fii Makka. Makka ak Koussanar, ça fait 35 kilomètres. Diggante bi, yoon boobu ñëpp xam nañ nu mu mel. Bon, distance boobu tamit rek dara la si jigéen ju biir, cinquantement nga dem dëkk si condition yoo xam ne si kër goo xam ne, bon, say tuteur lañ, ñoom tamit ñu taxaw ko taxawaay bu rafet. Bon, ba Yàlla lu muy def li quoi.
Bi ngeen demee hôpital, bi mu amee doomam, am nañ donc for nañ ci weewu nag ne yow yaa dem ci docteur bi ñaan ko ngir mu mën a dem defi bagam ci 6 heures du matin. Lan moo waral loolu?
Bon, moom début bi, bon, bu may soog a annoncé ne mbiram mi ngi métti, c'était le jeudi. Jeudi bi, toute la journée elle n'arrêtait pas de m'appeler, di ma naan sama biir mooy métti. Bon, man saa yu ma waxee loolu, dama koy encourager, di ko consoler pour que mu gën a jàppandiku rek, parce que c'était soreetul, samedi bi la waroon def épreuve, deuxième épreuve bi bu mu jàllee oral. Bon, après, à la suite, le vendredi, toute la journée aussi muy continuer jusqu'à vers les coups de 19 heures si la ma oo. Instant boobu lañ ko yóbbu, soog a yóbbu hôpital. Bu ñu ko yóbbu hôpital nag, bu ñu ko nee léegi moom nag yëf yi luy war a jot jot na, si la ma oo. Après si la déplacé wu fii, jël moto, def 35 kilomètres, fekk leen Koussanar. Bi may eggee Koussanar, foofu poste de santé la. Bon, sage-femme bi fa nekkoon am na risque yoo xam ne nangu ko jël. Elle avait parfaitement raison quoi. Nee na avec sa taille ak biir bi nu mu toll ak premier doomam la, am na yenn engagement yoo xam ne du ko jël. Elle préférait que ñu transféré ko, ñu yóbbu ko Tamba. Bon, ma ne ko d'accord. Après si lañ noonu lañ ko évacuer, ñu dugg si biir ambulance bi, man ma jël sama moto, ma topp leen si ginnaaw. Arrivé à Tamba ay une heure, une heure et quelque si la accouché. Proposition bi nag du man maa ko def, moom si boppam moom moo ko def, parce que bu mu accouché, automatiquement bu ma nekkee si biti, ñu génn, ñu annoncé ma ne am na doom, doom bu góor la am. Après ma dem di ko xooli, di ko masaw coono gi. Si la ma ne, si la ma proposé, mu ne su fekkee mun naa gis sage-femme yi, ñu jàppale ko mu mun a dellu à Koussanar pour mun a dem defi épreuve bac bi, deuxième tour bi. Ba ma ne ko d'accord. Après ma gis sage-femme bi, expliqué leen. Ñoom tamit elles ont été compréhensibles parce que c'est des intellectuels. Place gu ñu nekk tey, jàng moo leen fa teg. Ku jàngul doo fa nekk. Bon, vu valeur u jàng nu mu mel, ñoom tamit ñu accepté, xool ko, xool xale bi, ñu xam ne sont en bon état. Après si la ñu nangu libéré.
Lu mu demee itamit defi bac, sunu borom def mu am, yow lan nga sentir en tant que jëkkëram ak risque yi ngeen jëloon?
Mbégte rek, kontaan. Affaire bi neexoon na ma trop. Coono guñ si sonn, xam nga, nga sonn si dara, nga ñëw am si résultat, presque coono gi yëpp dañ koy fàtte. Soo xoolee bu muy jógee Koussanar depuis 19 heures, noonu lañ continuer Tamba Guddi gi yëpp man j'ai pas fermé l'œil, moom aussi elle n'a pas fermé l'œil, nelawul guddi gi yëpp ba 6 heures du matin nu mu ñëwee sanguwaat, soluwaat yeneen yére ba ni ma koy déposer encore école, nelawut, dem defi épreuve bi ba ñibbisi. Moo xam nga loolu moom, après ça soo si amee résultat boo xam ne résultat bu neex la, doo def lu dul kontaan waaye.
Ginnaaw loolu itamit dégg nga, dégg nañ ko sànq muy wax mbirum jàppale, parce que nee na ñu bëri daanaka sax kenn jàppale wu ko. Peut-être jot na ñett wala ñeenti appel. Benn bi jóge na ci diwaanu Dakar ci ki nekkoon jëwriñ mu ne muy ministre Mimi Touré. Fii nag nee nañ autorités yu bëri jàppale wuñ ko. Loolu itamit, est-ce que mën nga ko confirmer nga ñëwaat?
Waaw, c'est vrai, parce que moom en général suñu ko oowee rek am na yenn kii yoo xam ne du ko nangu jël, man lay ñëw jox ma téléphone bi. Am na un certain Madou Cissé bi nekk Tamba, bi nekk centre ado. Kooku même su fekkee aussi defuñu si benn, gisuñu si d'abord benn réaction, mais appel mi rek am na si solo, parce que bu mu amee doom ba nu ñu fiy ñibbisee ba une semaine après, il continue toujours à appeler di laajte si état bu mu toll. Bon, proposé na ko si ay propositions yu bare, mais ñu ngi toog di xaar daal. Après am na benn dame aussi ñi nekk taxawal siggil jigéen ñi nekk Tamba, benn dame bi nekk Thiès, kooku tamit oo na ko. Bu mu ko oowee, félicité ko, waxtaan ak moom lu bare, mu ne après su ma raccroché ak yow, ancien premier ministre dina la oo, mooy Mimi Touré. Après quelques minutes après, Mimi Touré oo ko tamit, waxtaan ak moom, félicité ko, encouragé ko si jàngam. Waaw, mais au niveau de fu ñu nekk fii moom Makka, ku dul Bilali Ba, le haut conseiller, kooku daal laa kooku moo ma oo man personnellement sama téléphone, encouragé ko, félicité ko, ñaanal ko, ba pare jox ma téléphone bi, ma passe ko mu waxtaan ak moom. À part kooku daal, appel yeneen appel yooyu rek lañ fi jot a.
Ci wàllu maire bi tamit amul kenn ku leen woo wala ngeen jot fa dara?
Non, xanaa ñu oo ko moom, mais man moom jotuma benn appel, te moom tamit su jotoon appel bi jógee côté mairie dina ma ko wax, waaw.
Lan ngeen jàpp ne moo waral loolu noonu? Parce que souvent bu ñu gisee yu mel nii ñu koy waxtaanee fépp ci Sénégal, au moins autorités yi fi nekk waroon nañ mën a réagir.
Bon, loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu man sama xam-xam sore aussi quoi. Bon, le fait que man ñiy woote rek xam naa ne woote nañ côté mairie bi tamit, suñu woote wut wala côté feneen aussi suñu woote wut, bon, loolu man xaw ma si lu bare. Waaw, mais ñu dëkkal ñi fii, ki ma oo ki kooku moom mun naa ko témoigner ne oo na ma, oo na sama jabar, ñaanal na ko, encouragé na ko. Mais appelu kooku laa gis koo xam ne dëkk na fi. À part ça, c'est professeur am yi ñu ko doon jàngale, jàngal ñi ñoom ñëpp, ku nekk oo na ko, ba si proviseur bi nekk fii, kooku aussi il n'arrêtait pas d'appeler. Avec Boubacar Diallo aussi ki fi nekk, benn professeur EPS, moom tamit day woote, plus particulièrement prof français, kooku oo na ko ba yónnee ko xaalis. Waaw, yooyu daal appel yooyu daal laa fi gis.
Ginnaaw loolu itamit appel yooyu de, est-ce que am na ay ndimbal yoo xamante ne jot na ko?
Gisuma benn ndimbal bu fi ñëw d'abord. Waaw, gisaguma dara, déedéet.
Mais daal yéen a ngi am yaakaar peut-être rek, parce que lii nii wër na àdduna bi daanaka, ak am na ñoo xam ne aussi promettre nañu, am ngeen yaakaar ne peut-être dinañ ko indi.
Waaw, bon, am nañ si yaakaar. Ñun daal ñu ngi fii comme lu ñuy lu mooy moom lu mu bëgg daal mooy am encadrement bu baax, am nu muy mën a toppatoo doomam ak nu muy mun a eggali jàngam. Moom loolu la bëgg, te man côté jàngam li ma si deful rek xamal ne aw ma ko. Man moom maa ngi si ginnaawam, su ko nit jàppale boo salaam, suñ ko jàppalewul tamit ñu xam ne Yàlla moo ko tuddee noonu. Mais daal ñu ngi ñaan Yàlla, maa ngi ñaan daal ñu jàppale ko comme dafa bëgg a jàng, nu mu yeggalee jàngam, loolu laa bëgg.
Ok, ñu jeexalee peut-être ci réseaux sociaux yi ba tey, naka lay def nga am soxna di gis ñu koy waxtaanee fépp ci réseaux sociaux yi? Am na sax ñu dem ba tuddee doom ji bébé bac.
Waaw, loolu moom du dara, réseaux sociaux yi moom loolu du si dara, parce que bon man kii yëpp dama koy gis, mais gisuma si kenn ku fa wax wax boo xam ne bon ñaawlu naa ko. Te sama jabar la, nit koo xam ne la dama am confiance si moom bu baax a baax a baax, wóolu naa ko, parce que su nekk su ma ko wóoluwutoon du ma ko takk depuis bu muy def première, mu nekk Koussanar à 35 kilomètres de moi, ma bàyyi ko foofu, man ma nekk Makka fii di ko jàppale si jàngam. Bon, su ma doon keneen bi ma ko takkee mun naa ko ne da ngay arrêté jàng. Waaw, mais dama koy gën a defal, encouragé ko nu muy gën a jàngee. Réseaux sociaux yi moom lu ñu si wax loolu gisuma si wax bu ñaaw, te man li nekk sama diggante ak sama jabar moom xam na ko, man xam naa ko, fu mu munta nekk man j'ai confiance à elle.
Ok El Hadj, sa kàddu gu mujj balaa ñoo jox ki nga xamante ne mooy ndeyu bi ji Woude Ba mu tàggatoo, lan ngay tàggatoo ak askan wi ak ban message peut-être ngay lancé?
Bon, sama tàggatoo ak askan bi daal mooy ñu ngi ñaan ndimbal daal, Si côté jàngam, nu ñu ko état bi nu mu koy mënta taxaw, nu mu ko mën a taxaw, mu taxaw ko, jàppale ko pour objectif bu mu am bi, pour continuer jàngam, atteindre yenn niveau yi. Man appel boobu laay lancé, ñu jàppale ko mu mun a eggali jàngam, waaw.
El Hadj donc Danso muy borom kër ki nga xamante ne moom mooy Woude Ba, da ngeen témoignage bi nga xamante ne joxe na ko. Ñu delluwaat ci ki nga xamante ne moom mooy Woude Ba, bàyyi ko le soin mu daal di tàggatoo ak askan wi. Léegi-léegi ñu àndaat ak yéen ci GCOM TV ak Weli TV. Acca, mi ngi noonu, dégg ngeen borom këru Woude Ba muy El Hadj Danso li mu wax ci ki nga xamante ne moom mooy soxnaam Woude. Laataa nga tàggatoo, lan ngay teg ci lu sa borom kër wax ci yow?
Man moom awma lu bari lu ma siy teg. Moom kay maa ngi koy sant di ko gërëm, waaw. Di sant suñu borom mi nga xamante ne moom moo ma boole ak moom.
Woude, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak askan wi, tàggatoo ak waa àdduna ñi ngi lay suivre actuellement en direct, tàggatoo ak itamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Tambacounda, muy région bi ngay dëkk, ak waa Maka Koulibantang.
Man moom maa ngi remercier ñëpp daal, waaw, te ñuy sàkku tamit ndimbal bu baax a baax, waaw.
Te mi ngi noonu, mooy kàddoom bu mujj, muy sàkku ndimbal si autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo ko mën a jàppale. En tout cas ñu ngi siy xaar autorités yëpp. Donc gis ngeen li mu wax ci histoire bu daw yaram, muy papam génn na àdduna, yaayam moom la fi nekkal, te yaayam dafay donc jaay ay légumes ci mbedd bi. Donc muy ki nga xamante ne aussi soxla na ndimbal lool, ñu koy xaar ci autorités yi, di koy xaar ci bonne volonté yi. Woude Ba lay wuyoo, moom moo am bac à 1 heure du matin, enfin moom moo am doom à 1 heure du matin, daal di dem 6 heures du matin dem defi bac, suñu borom def mu daal di koy am. Dégg nañ aussi borom këram seede yu rafet yi nga xamante ne def na ko. Dañ naan rek kii mérito na bourse d'excellence, ñu jàppale ko mu mën a bien sûr réussir avenir am. Moom nag nee na bu amee ku koy jàppale mu kon ne jàngam day jël, waaye aussi bu amee ku ko mën a jàppale mu def formation bu baax, moom itamit day jël ngir mën a génne yaayam ci situation bi, gën a mën a jàppale itamit ki nga xamante ne moom mooy borom këram. Mu nekkoon seen émission Wax Ma fii ci Maka Koulibantang. Gis ngeen lu ci tukkee ko ci wàllu waxtaan. Ñuy gërëm bu baax a baax Woude Ba bi nga xamante ne yombale nañu li nga xamante ne moom mooy émission bi. Waaye di jaajëfal bu baax a baax Adji Sarr mi nga xamante ne moom moo ñu yombal li bi la liggéey. Di kontaan bu baax a baax ci sama caméra woman ak technicienne di Mame Diarra Mar. Di jaajëfal madame Fadiga ci réalisation ba. Junior Ba la woon ci présentation bi. Merci beaucoup suñu chauffeur Diallo. Di leen jox di daje beneen yoon ci beneen émission Wax Ma ci Weli TV, la chaîne leader.